Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dale na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien, L'Observateur, Sud Quotidien, Le Quotidien. Ñu xëy duñu xibaar naan ñu doomu Jean Paul Dias bi di Barthélémy Dias, niki démb ginnaaw digg bëccëg gi doon na jano taskatu xabaar yi. Moom Barthélémy Dias, lu mu waxul daf ko fàtte. Wax na ci Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ne moo war a am ci Ndakaaru atum 2026. Wax na ci garde corps am yi nga xam ne tegoon nañ leen loxo, àtte leen bërki démb moo njaay ci diwaanu Saint-Louis. Wax na ci mairie bu Ndakaaru bi nga xam ne jamono ji nekkatul ci loxoom. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias niki démb daan nay ñaawlu bu baax a baax jële gi ñu ko jële ci mairie bu Ndakaaru. Ñaawlu na justice bi ni nga xam ne moom lay doxee. Daan nay wax ne ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi jamono ji, maanaam bu ñu ma xamul nañ ma laaj Abdoulaye Wade wala ñu laaj ma Macky Sall. Moom Barthélémy Dias nee na du sori ci wax je. Jamono ji nag moom Barth nee na ba léegi mooy maire Ndakaaru. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias ni ki démb bi muy jano taskatu xabaar yi, yàkk na musiba ak mbelengaan comité Jeux olympiques yi, maanaam kuréel gi nga xam ne mooy yor lépp lu jëm ci wàllum Jeux olympiques yi nga xam ne moo war a am ci diwaanu Ndakaaru. Barthélémy Dias nee na lu toll ci 80 milliards yoo xam ne moom lañ leen jox, te jamono ji amagul lenn loo xam ne moom lañ ci sédd Ndakaaru. Wàllu Ndakaaru la ñu bëgg jamono ji, maanaam ñu teg ko ci taabal ji. Moom Barthélémy Dias daan nay wax ne Jeux olympiques yoo xam ne Sénégal mi koy organisé ba muy tuulee zéro médaille. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor, Barthélémy Dias daan nay wax ne mairie bu Ndakaaru dañu ko foqarte ci ay loxoom, waaye nag nee na du sori ci wax ji. Nee na xaalis bi nga xamante ni moom la ñu jël bëgg koo ndàmpe ñi nga xam ne maanaam ñoo loru woon ci violence yi nga xam ne moo fi amoon 2021. Barthélémy Dias nee na xaalis boobu nga xam ne moom lañ leen jox, maanaam du lu war, te nee na loolee détournement la, luubal alalu askan wi la. Waaye nag bis dina ñëw, lépp dina leer. Te moom Barthélémy Dias daan nay wax ne bis bu ñu demee ba réew mi nekk ci loxoom, ñi nga xam ne ñoo fi nekk jamono ji buñ fi wax wàllum fayanto. Yéen kay gi de Les Échos xëy dañuy xibaar naan ñu Parti socialiste jamono ji daan na yëngoo, ndax seen groupe WhatsApp bi jamono ji maanaam xultu yi maa ngi mel ni tulleeg màlle. Daan nañuy contesté, rafetlu wuñ bu baax a baax Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne jamono ji maanaam moo jiite parti bi. Ñenn ci Parti socialiste jamono ji li ñu bëgg nag mooy Aminata Mbengue Ndiaye daal di bàyyi parti bi. Dal nañu ci kaw Serigne Mbaye Thiam. Serigne Mbaye Thiam mi nga xam ne barki Démbo Ndiaye mooy woote ngir nag Parti socialiste defaraat toogaayam. Ñi nga xam ne ñoo bokk Parti socialiste daan nañuy wax ne Serigne Mbaye Thiam lu tollu ci 12 at yoo xam ne am nañ ndombay tànk ci nguuru Macky Sall, amul benn yoon boo xam ne taxaw na di défendre ndaw ñi nga xam ne ñoo bokk Parti socialiste. Kon nag tey jii du ñu bàyyi Serigne Mbaye Thiam nekk fii di mbel-mbele. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy wax ci lu jëm ci wàllum suukar si nga xam ne ñoo ngi wax ne dafa manqué ci dëkk bi. Ñi nga xam ne ñoo waa Compagnie sucrière sénégalaise, ñoom nag nee nañu suukar si manqué wu la, maanaam rupture amul, ndax lu toll ci 60 000 tonnes suukar yoo xamante ni am na ci dëkk bi. Yéen kay gi de Le Quotidien nee na ñi nga xam ne ñooy commerçant yi jamono ji ñooy jaar ci kaw askan week a jàll di leen nappaaje. Yéen kay gi de La Tribune xëy dañuy xibaar naan ñu député Abdou Mbow daan nay bind ministre bi ñu dénk wàllum commerce di Serigne Gueye Diop ci lu jëm ci dund gi nga xam ne jamono ji dafa cher ba maara day taale. Abdou Mbow li mu bëgg mooy Serigne Gueye Diop daal di indi ay leeral ci dund gi, lan moo tax dund gi yokko. Yéen kay gi de La Tribune xëy duñuy xibaar naan ñu dund gu yokku gi nekk ci réew mi ba léegi gouvernement bu Sénégal mënu gu ñoo wax askanu Sénégal lu ñu dégg, ndax njëg yi jamono ji yokku na. Waaye nag li nga xam ne mooy diwlin gi yokku na, te Sénégal diwlin wuru fee yokko. Li tax diwlin wuru fee yokko mooy Sénégal li ñu fiy bay ci gerte mu bëre. Réew moo xam ne dañ fay bay gerte gu baree bari, réew moomee yenuwul maanaam diw ga di yokko. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu li xew ci parti bii di Pastef, maanaam parti au pouvoir, li ci xew musuta xew ci réewum Sénégal. Parti boo xamante ni ñi nekk ci biir parti bi maanaam ñoo yore nguur gi, waaye nag kenn ku nekk na nga xalaate moom ngay wax, muy Waly Diouf Bodiang, di Fadilou Keita, di Guy Marius Sagna. Journal bi di Point Actu nee na jamonoy Abdou Diouf kenn ñimiwu ko woon, ndax jamonoy Abdou Diouf, Amath Dansokho ak Maguette Thiam bi ñu fa yëkkatee jamono jooju ay kàddu di jéem a am liberté, Abdou Diouf daf ko diggaale ak ñoom. Jamonoy Abdoulaye Wade, Abdoulaye Bathily bi mu ko fi defee, Abdoulaye Wade daf ko diggaale woon ak moom. Jamonoy Macky Sall bi ko fi Moustapha Cissé Lo defee ak Moustapha Diakhaté ak Souri Kaba, Macky Sall daf ko diggaale ak ñoom. Waaye nag nguuru Bassirou Diomaye Faye gi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti Pastef, maanaam kenn ku nekk yaa ngay wax sa sañ-sañ. Yéen kay gi de Libération xëy dañuy xibaar naan ñu mbir mu Samba Ndiaye ba léegi mbir mi dafa gëll goosee, ndax Samba Ndiaye dañu ko tabboona PCA SNHLM, waaye nag ba léegi décret bi nga xamante ni mooy firndeel nañu ko nommé, décret boobee ba léegi kenn fësalu ko, maanaam publier guñ ko journal officiel. Kaddu yi Moustapha Sarré la mi yor kaddu gouvernement bi. Yéen kay gi di Source A xëy duñuy xibaar naan ñu homme d'affaires bii di Khadim Ba da doon sàkko ab liberté provisoire, maanaam ab bàyyim négg ni ko, waaye dañ ko lànkal, ma ngi ci kasu bi. Yéen kay gi de la sa xëy duñuy xibaar naan ñu pétrole bi nga xam ne moo nekk Sangomar ci Sénégal, jamono ji pétrole bi ma ngi jàbba jonge. Sénégal ci pétrole bi li nga xam ne moom lañ ci doon njortu, maanaam am nañ ci lu kawe njorto li ñu doon xalaat ci pétrole Sangomar bi. Jamono ji Sénégal li mu ci gis ci pétrole bi xel daan na ci dala. Journal bi nee na teenu pétrole yëpp ma ngi majji majji, maanaam pétrole bi ma ngi jàbba jonge ci Sangomar, lu toll ci 100 000 baril pétrole brut yoo xam ne Sénégal moo ngi koy produire bis bu set. Loole nag la nga xam ne moo la jur mooy koomu réew mi moo cay yokkee. Yéen kay gi de Le Quotidien yoroo xëy duñu xibaar naan ñu régime Macky Sall bi, ñi nga xam ne ñoo fi jógee, nguuru Macky Sall gi bëri nay ñaawteef yoo xam ne def nañu ko ci lu jëm ci wàllum suufa, ndax bëri na ay terrain yoo xam ne jox nañu ko ñoo xam ne du ñu ay Sénégalais, maanaam ñoo xam ne ay étranger lañu, rawatina ay Maliens.
Fi nga xam ne nag moom la ñu dagg terrain yi jox ko ñi nga xam ne ñooy ay Malien, fi nga xam ne moo gën a bakkane ci Ndakaaru, maanaam fu ci mel ni Almadi, fu ci mel ni Ngor, fu ci mel ni Plateau ak fi nga xam ne moo uuf géej gi. Yéen kaay gi nee na terrain yi nga xam ne dagg nañu ko jox ko ñenn ñoo xam ne ay étranger lañu. Étranger yooyu nag maanaam dañ si business di ci wut xaalis, ndax Boubacar Yara daggal nañ ko ci suuf si, ku ñuy wax Ousmane Jigé daggal nañ ko ci suuf si ak ñeneen ak ñeneen, te lu ñu leen daggal ay milliards yi milliards la. Yéen kaay gi di Les Échos xëy dañu xibaar naan ñu dossier bi nga xam ne jëm na ci Prodac, jamono ji juge d'instruction financier bi yëngalaa na dossier bi. Juge bi li mu bëgg mooy lépp leer ci bëtu askanu Sénégal, lan moo xew ci 29 milliards yi nga xam ne moom la ñuy jàppa jonge di si tudd Prodac. Journal bi nee na juge d'instruction financier bi dafa jël nag benn cabinet bi nga xam ne moom la jël, expert Abdoulaye Dramé maanaam moo ko yilif. Am na ñeenti mission yoo xam ne moom la ñu sant cabinet boobee. Journal bi nee na bokk na ci maanaam ñu defal koy expertise, ñu defal koy enquête ci lu jëm ci wàllum contrat yi, prix yi nga xam ne fixé woon nañ ko ak facture yi, maanaam ñu saytu ba xam am na surfacturation wala amul surfacturation, wala entreprise yi nga xam ne moom la ñu joxoon marché yooyee, maanaam ndax aptu nañ, ndax war nañu leen ko jox, ndax yeyoon nañu ko. Lu toll ci 2 weer yoo xam ne moom la ñu sant cabinet boobee ngir mu def liggéey bi. Yéen kay gi délibération xëy duñu xibaar naan ñu Jakarta man yi nekk ci diwaanu Ziguinchor mer nañu ba maana détaillé. Niki démb ñoo ngi woon ci mbedd mi, taal nañu ay pneu, baare nañu ay yoona. La ko waral bokk na ci nee nañu këyit yi nga xam ne moom lañ leen di wutloo, maanaam papier yi dafa jafe lool, mënuñu ko wut ci lu toll ci 3 weer. Te nag fi nga xam ne mooy Ziguinchor, benn service des mines rek la am. Ñoom nag nee nañu jamono ji la ñu bëgg mooy état bi maanaam wutal leen ay permis de conduire gratuite, maanaam loo xam ne duñ ci fay, ba pare délai bi ñu daal di koy yokkoo. Yéen kay gi di Enquête xëy duñuy xibaar naan ñu en tout cas li am ba des sall, pëccëxoo gi nga xam ne moo am ci lu jëm ci wàllum jakartamaan yi, cag-cag yi ak seen ñoom, pëccëxoo googee, anarchie bi, léegi tey mu jeex, léegi tey mu dakk. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñuy xibaar naan ñu niki démb ci chambre criminelle bu Ndakaaru, lu doy war loo xam ne moom lañ fa àtte benn xale bu jigéen boo xam ne Maguette Diouf la tudd, ay atam toll si 21 at. Moom nag li ñu ko toppee mooy jur doom ba pare daal di koy faata, ndax nag boo muy tuulee lu toll ci 5 ati kasu yoo xam ne dina ko tëdd. Ci diwaanu Kër Masar fa la mbir mi xewee. Journal bi nag nee na décembre 2021 la mbir mi xewoon, ndax Maguette Diouf moomu nee nañu dafa wanoon loro ba pare nag ba muy am doom dafa dugg ci toilette bi jël ak musóor bi, doom ji di génn mu jël musóor gi takk ko ci bopp liir bi, ñot di mu daal di daanu ci karo yi maara taali. Ca noone nag ci la ñàkkee bakkanam. Yéene kay gi nag nee na bi ñu defee autopsie bi gis nañu ne daal liir bi li ko faata mooy dem ba mënutut a noyyi. 21 ci weeru janvier la attekat yi di jël dogal ci Maguette Diouf ba xam nag 5 at yi nga xam ne procureur wax na ko moom lañ koy tëj, waaw wala déet. Waaye li xew daal ñaaw na.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.